Leen siyaare, di nuyu waa Yëmbal nga xam ne fa leen jógee, di leen nuyu bu baax a baax. Comme ñoom boo leen nuyuwul doo dugg. Ah, te seen ticket yi temps yi seeraat na ba mu jéggi dayoo. Seeraat na de.
Ngeen concurrence de.
Seeraat na de.
Am ngeen concurrence bu mag.
Barki Yàlla.
Waa Kaolack bi ngeen feeñalee koor gi ne koor gi feeñ na. Waa Kaolack feeñal nañ war gi ne wari nañ.
Mu jeex tàkk.
Pays ngeen Kaolack di pays fii deux pays concurrents.
Ñaari dëkk.
Deux pays concurrents.
Wallaahi, wallaahi.
Ni moom amatu leen benn jàmm moom.
Wallaahi.
Nañ dem ci yéene kaay yi nga ni.
Ay ca mu ngi noonu. Dañuy dem ci yéenekaay bi nga xamante ni si moo di Korité yéenekaay, ndax yaakaar naa ni jour Korité tamit lu nekk ci xew. Muy xale jigéen ñi nga xamante ni si dañuy mbaraan, ñoom dañuy toog, ah, tey ñu jour Korité ñu woo kii ne ko ñëw fi 18 heures, bu kooku demee ñu ne woo kii ne ko ñëw fi 21 heures, bu kooku demee ñu ne woo kii 23 heures. Mais da ci am koo xam ne Yàlla da koo nattu, dafa woo faram bi ne ko ñëw fi 18 heures. Bi fi faram bi ñëwee 18 heures, ndekete am na beneen faram bu ñëwoon ci koñ bi am ku mu doon seet, daane xaaral ma jaaraale ci sama gel bi. Moom bi fa jaaree fëgg fekk fa beneen waay ak gel bi toog.
Ndeysaan.
Mu nuyu ko ne ko Adja na nga def, mu ne ko maa ngi fi, mu ne ko kii nga toogal lan la, mu ne ko kii de sama papa moo ma ko jëndal, xaju fowukaay la ma koy foowee. Pour wan ne la ku góor gi moom dafa mën a tontu, ne ko xanaa bu ngeen ci foowee ba am doom sa papa nga koy tuddee.
Waaw, ndax ay fo.
Waaw, ay foo la rek, waaw. Ay foo la.
Tey fuñ toll ni ci sport la ñuy waxtaan.
Sport yéen a kaay.
Yaakaar naa ni Sadio Mané mu ngi bëgg a rey Karim Benzema pour Ballon d'Or Malgré man Real mooy sama équipe.
Laa ilaaha illallah. Waaw.
Waaye Sadio Mané mooy sama dëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Sama deret vraiment.
Day xañ wërsëg.
Waaw, yàlla na jël Ballon d'Or bi.
Amiin, incha Allah.
Jël Ligue des champions bi.
Amiin.
Yàlla na Sénégal ak France dem Coupe du monde.
Amiin.
Final ba.
Amiin.
Sénégal dóor ko.
Amiin.
Sadio gagnéeti.
Amiin.
Sénégal am ndam.
Foofu.
Li may bëgg Benzema ak Real. Real bu jëlee coupe bi, Benzema jël Ballon d'Or bi.
Waaw.
Xaw ma fu ma koy féete.
Wallaay dëgg.
Bu Sadio jëlee Ligue des champions bi, jël Ballon d'Or bi.
Waaw, nga dëgg de. Waaw. Waaw.
Bu ñëwee fii aéroport ñoo koy jëli.
Waaw, wallaay.
Bu ñu demee ci stade ba, Ñi yor micro di wax.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de.
Sadio ëpp bénéfice ci man.
Wax nga dëgg de.
Yàlla Yàlla defal ko jàmm.
Wax nga dëgg de.
Yàlla jël ndam li.
Moo tax match bi amoon ci jam ñaajo. Sala yow nee na man ki yoroon micro bi jaaxal na ma ndax nee na mënatuñu. Waaw, Sala.
Buub su lay waxal.
Buusu la.
Waaw, buub su.
Kon baax na.
Buub su moo
Dama ko déggoon mu koy wax rek. Nee na dañoo déggantewul.
Aw.
Yàlla na aw.
Buub su la, waaw.
Kon moom Waaw.
Naar yi nga dégg ñuy wax yëpp.
Bubs la ñuy waxal. Waxuñu ak yow.
Ay ñu dem ci bi nga xamante ni si moo di sport yéen a kaay, ndax ku ne xam na ni Manchester City ak ki nga xamante ni si moo di Real Madrid dañ doon football. Waaye da ci am benn pas boo xamante ni si mooy pas yooyu nga xamante ni si dañuy carte ak yooyu. Pas bi Manchester City la faral daan ne sañ naa jël li nga xamante ni si moo di sama këyitu kër teg ko, bu Manchester City gagné, yéen ñi nga xam ne yéen a tegoon ma boolee li ngeen am ngeen jël ko, ku ci gagné daal jël li nga yóbbu. Waaw, moom mu jël kayitu këram teg, dem rek lépp écran plat teg ko ci penc mi pour ñëpp seetaan, pour mu bañ a am ay am gis seetaan naa match bi seetaanu ma ko. Mais bi ñu tegee match bi démarré, ki nga xamante ni si moo di City dugal. Pa bi Waaw, pa bi moom mooy vent jug mais di cëppi cëppi, mais bi muy cëppi cëppi ci la Real dugal.
Dugal na.
Mais daa demaat toog, comme daa taxawoon daa demaat toog. Real dugalaat, ndekete moom doom ñoo seetaan, mu woo ko doom ne ko demal nga wax sa jiyaay mu préparé bagage yi pour ñu génn. Xam nga comme moom lañ gagné daal, mu woo ko jom ne ko demal nga wax sa yaay pour mu préparer bagage yi pour ñu génn. Waaw, mu gën a wóor.
Dañoo tegle, dañoo tayle seen kër gi ak yooyu.
Dañ koo tayle, dañ koo tayle de.
Xam nga loolay dal ci film indo yi. Gis naa mag mu toog ak doomam di seen film indo. Indo bi tëb raay bi jéggi dugg ci taatu raay bi, ci suuf raay kenn musu cee dugg. Dugg ci suufu raay bi yuuxu rek, doom ji jóg taxaw yuuxu. Ne ko baaba ci wuloo ko tuddee. Ba fa ñu ne ko man da ngay saaga. Lii sax mu ne ko noonu muy da ngay saaga. Fi film bi continué. Indo bi di dàq ji liir bi, liir bi jékki màgg nekk grand, tourné wëlbatiku xool paa bi, kenn xamul fu mu yoree ñaari pistolet daal di koy génnee tim paa bi ne ko kii, paa bi sigi daal di xool doom ji ne ko Madi tuddee kala nag dafa jaaxle, li jaaxaloon doom jee ko jaaxal. Dañ dem ci umu nga ni la umu yéene kaay wax.
Umu yéene kaay.
Umu mooy kan moom?
Umu mooy ñi nga xamante ni si lu leen yónni duñ ko am.
Umu.
Umu.
Ah, ñi umu.
Waaw, ñi umu mooy ñi nga xamante ni si luñ leen yónni duñ ko am.
Nañ koy waxee ci tubaab kii porter la proisse. Waaw, proisse, waaw.
Da ngay tëj ñaari buntu daal.
Waaw.
Loolu la tubaab.
Da ngay
Da ngay tëj ñaari buntu mooy umu.
Umu.
Boo tëjee sa bopp Da ngay am beneen boo tëj.
Poisse.
Waaw.
Poisse, waaw.
Poisse, waaw.
Waaw, mooy umu.
Ma ngoog. Umu yéene kaay aba dafa ñëw fu doy waar, ndax da cee am benn paa boo xamante ni si moom doomam ji amul lu mu ko mës a yónni bu mu juddoo ba tey, lu mu ko mës a yónni du am. Mu toog ba jouru Korité, ñëpp ñi nga xamante ni si dañoo nekk ci dëkk bi daane yow comme yow sa doom ji daa umu, te paa bi nanguwul ñu wax loolu doom ji, mais moom comme ba ñu werante moo tax mu jënd ay xar, jënd ay bëy, jënd ay nag, rendi ko jouru Korité, daan ne damay bàyyi ba heure añ jot ma yónni sama doom ji di mburu mu dem pour mu jëm jëndali ko pour mu ñëw am mburu pour xam ne umuwul. Mais pour bañ moom, pour bañ xuloo, 13 heures la ko yónni, 13 heures pile doom ji dem na, 13 heures 30 amul, mu ñëw, ñu ngi commencé yàq.
Yónni waat na ko 14 heures, doom ji dem na, ñëwul. Am paa bi mujj gi dem na ko léegi da ngay dem ci 5 boutique, bu amul nga ñëw. Waaw, pour mu waaw, moo gën a yomb daal. Da ngay dem ci 5 boutique, bu amul nga ñëw.
Nga ñibbisi.
Waaw kay. Bi ci des mooy sàcc yéenekaay, mooy ñi nga xamante ni si dañuy dem ci korité gi tarkala, ndax nañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne dañuy génn ci kër yi di dem di baalute àq, xale yi génn dem di ñaan ndëw na. Yaakaar naa ni kër gi ñi fay des du bari.
Déedéet.
Sàcc bi loolu la xam ba tax ne mu dugg ci kër gi. Bi mu duggee ci kër gi, dafa bàyyi ba mag ñi dem di baalu ji àq, xale yi dem ñaani ndëw na, mu profité dugg. Bi mu duggee sàcc ba pare, au lieu que mu génn, mu woo gele mi ne ko tey am naa fu ma la yóbbu ndax am naa lu ma sàcc. Mais bi muy génn la dajeeg waa kër gi di ñëw. Ñu ne ko loo fiy def? Mu ne bu doo woon a man, seen bagage yi sàcc nañ ko bu yàgg.
Dama leen di dimbali.
Waaw, dama leen di dimbali rek. Moom neen da koy dem denc ko, bu ñëwee ñu doog ko koy jox. Waaw, loolu.
Fekk mooy sàcc.
En tout cas sant nañ la, gërëm la bu baax. Di la kontaane. Fi nga génn tey, ku la fa kii?
Aziz Sob.
Ku la génn fi?
Aziz Sob la, 76 600.
Aziz moom yaa ngi ko bëgg a miin moom. Yaa ngi ko bëgg a yàgg de.
Waaw, Aziz moom. Aziz, wallaahi.
Yow kee da ngeen am problème xanaa? Arafat nekkoon. Waaw, yaa Arafat xanaa tey na laale. Yaa ngi bëgg a yàgg ci Aziz de.
Amuñu problème de.
Ah, kon yàlla na jàmm yàgg.
Amuñu problème.
Kon yàlla na jàmm yàgg.
Ma ngoog, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Ay te 76 672 99 64. Sama waa ji Aziz, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu encore une fois waa Yëmbal, maa ngi leen nuyu. Waa essence Yëmbal, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Aba seen ndog yi tarkalla, sant nañ la fa bu baax yow te nekkoo fa. Maa nga fa woon, maa ko dégg. Ñu sant la, gërëm la fa. Tarkalla, wallaahi.
An sa waa ji?
Waaw.
Bébé Faramaren.
Bébé.